Te leen dalal jàmm si seen émission Quartier Modèle fii seen télévision TA TV. Te nag moom ñu def fa benn déplacement bu yomb, ñëw fii ci quartier Darou Salam, fas yéene waxtaan ak grand Modou Laye Ndiaye mi nga xam ne mooy président wu Yeesal Askan Yeesal Darou Salam fii ci quartier bi. Grand Modou, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi lay fay sëñ Mar, di la ziar, di leen dalal ak maa ngi leen di dalal fii ci Daaru Salaam, suñu quartier, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Waaw, fii moom boo xoolee suñu quartier ñoo ko bokk comme d'habitude, ndax boo xoolee lu jëpp ëpp suma enfant fi laa ko passé. Mais grand Modou, dañuy waxtaan rek ci vif du sujet par rapport ak Darou Salam. Darou Salam ban année ko créé?
Waaw Mar, Daaru Salaam ñu ngi ko créé en 1967. Daaru Salaam boo koy dégg, mag ñi sax ñoo ngi naan sëñ Fallou moo joxe woon tur bi, ndax kilifa yi fi nekkoon ñoo ngi dëkkoon HLM 1 ba 5, foofu la nekkoon, moo nekkoon Baye Gaynde. Ci lañ jël Baye Gaynde boobu temps Senghor, ñu toxal ko, ñu ne dañ leen di toxal indi leen fii. Bañoon nañ sax ba ñuy ñëw suñu waajur yi, mais ak kilifteef kilifa diine yi wax si ñoom maam Abdou, yal na leen Yàlla yokk seen leer te taas ñu seen barke, ak El Hadj Fallou Mbacke. Ci lañu waxoon ba fexe ba toxal leen fii, indi leen fi en 1967 ba Daaru Salaam taxaw.
Donc li nga bëgg a wax ni que Darou Salaam ñu ngi ko créé en 67. Après ngeen dëkk fii un par un, wala boo da ngeen jékki-jékki di commencé benn ba xam ne amatu leen choix, nga ñëw dëkk benn yoon wala?
Waaw, parce que même avant ñuy ñëw fii sax dañ leen a toxal si fii. Dañoo bañoon nag paa yi boobu ak seen kii, comme ñoo ngi woon biir Dakar Baye Gaynde, ñu ne dañ leen di toxal si fii. Léegi ba ñu ne dañ leen di toxal si nag, militaires yi sax jàpp nañ si pour ñu ñëw fii dëkk si ak kilifa diine yi, comme lu ma la wax, ñoom El Hadj Fallou Mbacke ak ñoom Maam Abdou. 1967 waaw lañ leen jël camion militaire sax, dégg naa ñoo leen indi woon fii. Waaw, 1967 première kii fi dëkk mooy vieux Faye, Pa Faye moo nekkoon numéro 1, lañ leen indi woon fii.
Ah, loolu moom vraiment mën na wax ne lu yàgg la. En 67 moom mën nañu wax ne que c'était bien avant que HLM Paris existé. Mais dañuy waxtaan rek ci yenn kilifa yi fi nekk, comme kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Lan mu ngi ñu wax rek ñi fi ñëpp taxaw teg ci seen tànk dëkk fii ci quartier bi?
Waaw, ñu fi njëkk a dëkk ci quartier yi, comme ni ma la wax fii, kilifa diine yi. Am nañ fi ku mel ni ñoom imam Mbuub, pa imam Mbuub. Ñoom it kenn mënul tudd Daaru Salaam tudd diine te tuddoo leen. Ay imam Diallo ñu fi yàgg ñoom it lañ. Ci kilifa kii tamit ñoom Baye Saliou Ndiaye, ñoom ñoo fi njëkkoon nekk ak Baye Mamadou Wane. Ci la nekkee sax ñaari quartier yi ñu xaajale ko, def Daaru Salaam 1 jox ko Pa Saliou Ndiaye mu jiite ko, fii Daaru Salaam 2 Pa Mamadou Wane jiite woon ko.
Bon, loolu moom mën na wax ne ko lu yàgg la. Mais grand Modou, dañuy waxtaan ne après pourquoi ngeen taxaw créé Darou Salam 1 ak 2 te ma nekk ci benn koñ?
Waaw, Daaru Salaam 1 ak 2 boo ko déggee, comme lu ma la wax ci njëlbeen bi, Baye Gaynde lañ nekkoon. Ñu nekkoon Baye Gaynde, Baye Saliou Ndiaye ak Baye Mamadou Wane. Bañ ñëwee fii, comme ti kii bi dafa amoon xëccoo seen digganteeg yooyu, ñuy wax léegi comme bayal bi séparé na leen, am nañ chance léegi Baye Saliou Ndiaye nañ ko jox côté bële mu nekk Daaru Salaam 1, fii ñu jox ko Baye Mamadou Wane mu nekk Daaru Salaam 2. Looloo indi Daaru Salaam 1 ak Daaru Salaam 2 pour apaiser woon situation bi. Te loolu lu yàgg la moom, loolu moom lu yàgg la.
Ah waaw, te lu yàgg dëgg la.
Waaw.
Waaw, léegi nag dañuy waxtaan ci activités yi nga xam ni mag yi danañ ko mën a ci quartier bi, ba nga xam ne instant bii nii xale yi dañ ñëw di ko rafetlu, lan mën nañ koo xam?
Waaw, mag ñi moom ñun fu mu toll nii yaakaar naa mag ñi luñ fi defoon ñun dañoo war a yokk, parce que buñ déggee ñu taxawal Yeesal Daaru Salaam, parce que Daaru Salaam tilimul, lu yenn mag ñi di wax tilimul bañ koy yokk, parce que suñu mag ñi baax ñi fi nekkoon, ñoom Baye Alaaji Maar, yàlla na leen Yàlla yërëm te yéexee ñu, ñoom Baye Mbaalo Fall, ah ñoom ñoo ñëpp nekkoon ay kilifa, ay Baye Ousmane Ba nekkoon ay kilifa yoo xam te ne ñëpp ci lu jub lañ leen xamee woon, yar ak teggin ak teg ñu ci yoon. Loolu daal moo taxoon ñu jóg ñu taxawal kii ne fu suñu kilifa yi tegoon Daaru Salaam nañ leen ko jéem a puus ba romb foofu. Loolu mooy nekk suñu tànk te ñoo ngi ci incha allahu rabbi.
Waaw Modou, am na solo sant mbokk yi, ñu ngi seen émission Quartier Maram fii ci seen télévision TA TV. Te ñu nekk fii si Darou Salam, côté ne waxtaan ak grand Modou Laye Ndiaye, mu feggoo ak monsieur Thioub ak it nag suñu yenn kilifa yi suñu waree. Grand Modou, li ñuy waxtaan ci ñi ngay mujjee tudd, ku ci mel ni Alaaji Mar Faye ak Baye kii Wan.
Baye Mamadou Wan.
Baye Mamadou Wan.
Ay Baye Saliou Ndiaye.
Waaw, ak ñu Baye Saliou Ndiaye, merci. Ñooñu, est-ce que mën nañoo xam seen jaar-jaar ci quartier bi, ndax xale yi ñu ngi koy bàyyi xel ba léegi nii?
Waaw, dama siy jël benn exemple bu kii rek, muy Baye Mar. Baye Mar, bu ñuy wax ci Baye Mar ke duñ fi jóge, parce que Baye Mar léegi rek ba avant ñu ñëw rek, maanaam la bayal bii de, bu dul woon Baye Mar ñàkk nañ ko, parce que lu ne proposé woon nañ ko, mais mu ngi ñu doon sóor ñun xale yi màgg di ñëw. Loolu yëpp kon ñoo ngi koy rafetlu bu baax aussi seen taxawaay fii. Ñun daal nañ topp seen tànk rek, ñoo ngi si daal te topp seen i tànk, te xam nañ ne Yàlla dinañu si defal kii. Mag ñuy jiitu nag toppoon si ñoom tamit, ñoo ngi ñu si tette, ku mel ni Adja Wara Faye, suñu délégué de quartier, Baye Daouda Bey, délégué de quartier Darou Salam 1 it. Vraiment ñoom ñëpp wóoluñu, doyloo ñu, jiital ñu si liggéey bi. Comme xale mooy doxal, nañu doxal leen, ñoo ngi seen ginnaaw. Lii it bañ koy defee dañ leen di tàggu, yëgal leen, ndax suñuy kilifa lañ. Waaw, suñuy kilifa lañ, te vraiment liggéey nañ fi, seeni waajur liggéey nañ fi lu nga xamante ne tamit macha Allah daal. Ñuy bañ daal cat topp ñu, ñaanal ñu rek.
Waaw, yal na Yàlla mottali yéen it, yal na Yàlla wasal barke. Waaye léegi leen dañuy waxtaan ci sujet bi, Yeesal Daaru Salaam. Jékki-jékki rek ñu xool suñu naataango yi ñu ko defee, waa HLM Paris yi. Ñu jékki-jékki rek tëb nag gis waa Daaru Salaam war a def loolu. Loolu est-ce que mën ñu xam kan moo leen ci forcé?
Waaw, loolu maa ngi nuyu sëñ Abdou Aziz Mbacke Madialis de passage, moom laa waroon jiital sax si nuyoo bi, ndax mooy sama sëriñ bi, sama wasila. Initiative bi ba mu ko defee HLM Paris, ñun bañuñu jéegaani, mais dañ naan souvent booy jéegaani, lu ngay jéegaani na nekk lu rafet. Lu mu def HLM Paris, ñëpp teg nañ seen bët. Bañ gisee ñun ñoo sol suñu daal, ñun ndaw mi, ndaw yi nga xamante ne ñun ñoo nekk ci ASC bi, porté woon ASC bi, sol suñu daal dem ne ko: "Ah sëñ bi, ñun lii nga def HLM Paris lañ bëgg biir Daaru Salaam, lu ñuy def ba mu mel?" Mu ne ñu: "Ah, ndaw yu ko liggéey de, ñu su bari biir Daaru Salaam lañ bokk." Maa ngi nuyu Ibrahima Diack de passage, moom président Ahlul Xidma, moo xamante ne suñu partenaire technique la ci liggéey bu ñu sumb fii fi Yeesal Daaru Salaam. Ba ñu waxtaanee, ñu xool, ñu ne pourquoi pas HLM Paris nu mu def, pourquoi pas Daaru Salaam def ko. Sëñ bi ne ñu mën naa nekk, jiitul xale yi topp si ginnaaw, ñu avancé, ñu dem ñu xool. Te boobu ba léegi aussi Yàllaa ngi suy suturaal, ñoo ngi am ay projet yu bari. Dinaa bàyyi après cubb développé si yenn yi, si formation jeunes yi, ay éducation, wàllu domaine sportif, tout yooyu yëpp moo ngi suñu programme, même éclairage ak yëpp ñoo ngi siy nekk, parce que quartier bi dafa war a kii, nu ñu koy waxee, dafa war a nekk quartier modèle, comme sa émission bi nu mu tudd, parce que bëgguñu des ginnaaw, tàmmuñu des ginnaaw. Boo xoolee si volet sportif bi sax dinañ ci dugg après, mais ñun bañuñu jéegaani, comme lu ma la wax si comme tàmbale, dañuy dem ñu xooli lu rafet ñu indi ko si Daaru Salaam, lu ñaaw ñu fexe nuñ ko gindee si Daaru Salaam. Loolooy suñu tànk, ci lañ nekk di si dox. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu si tawféex daal. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu si tawféex bu baax. Ñoo ngi si lancé bi daal. Waaw, parce que ba si domaine assainissement bi yëpp ñoo ngi si lancé bi. Ku gis nawet bi nu mu demee ak nii yëpp, léegi nii rek ñoo ngi ñuy woo téléphone, am ay intervention yoo xam te ne war nañ ko si def, parce que lii lañ soxla woon. Quartier bi ku si am soxla, balaa ngay jéegaani fa ne woo waa Yeesal Daaru Salaam ñu ñëw taxawu si, incha Allah. Loolu moom ñoo ngi si kii bu baax.
Ah, loolu moom vraiment yal na ko Yàlla mottali, te nag xam nañ ne que ñu ngi fi, ñu ngi fi. Mais grand Modou, dañuy waxtaan rek ci Yeesal en même temps ak ndaw yi, ndax dañoo jékki-jékki xool ñu ngeen déparé nii, bëggoon def benn activité. Après nag ñu ne ah, ak activité yi fi am nii ak mesures barrières yi gars yi def nii, ñu ngi koy bàyyi noonu. Mais ak cela, ndax xale yi nga xam ñoo fi nekk ñu ngi bàyyi xel Yeesal bi par rapport ak ni ñu ko bëgg defee?
Waaw, ñoo ngi ciy bàyyi xel, parce que boo xoolee ne ak période Covid bi, nu ñuy sensibiliser population bi, ñëpp gis nañ ko. Population bi xam nañ ne Yeesal jóg na pour jàppale leen.
Parce que am na ay action yoo xamante ne jot nañ ko fee def ci Yeesal bi, jot nañ fay defar ay lave-mains yóbbu ko ci mosquée bi, jot nañ fay defar ay lave-mains yóbbu ci mosquée bi, defar nañ fi ay lave-mains yóbbu ci école bi. Yooyu yëpp Yeesal def na ko ak ses propres moyens, xaaruñu ci kenn, mais ay doomu Daaru Salaam ñëw cotiser dem defar ay lave-mains yooyu yëpp yóbbu ci jumaa ji, yóbbu ci école bi, ay masques, yooyu yëpp ñoo ngi ci daal. Ba vraiment Covid bi daal, ñoo ngi ñaan Yàlla daal mu gaaw fee jóge. Bu fi jógee ñun ñëpp ñu nekk liggéey bi gën a dox daal.
Mbokk yi, ba tey yéen a ngi seen émission Quartier Modèle fii ci seen quartier Darou Salaam. Ñu fas yéene waxtaan ak grand Mourou Laye Ndiaye ak monsieur Amadou Abdoulaye Thioub. Waaw, grand Mourou, dañuy waxtaan rek ci xale yi ak sport bi, ndax xale yi fii bu ñu xool li ci ëpp ci Darou Salaam suuf la te daa bëri terrain. Nag ngeen fas yéene liggéeyee ak xale yi par rapport ak Yeesal bi ngeen teg ak it tàggat yaram bi aussi, na mun ni xam seen i kii, seen matuwaay ci loolu?
Côté sportif moom, domaine sportif bi ñun ñëpp xam nañ ñu parce que yaafu suñ ci. Yaakaar naa Daaru Salaam ASC bi bañ koy taxawal, ñoo ngi ko taxawal en 2004. 2004 ak léegi def nañ fi ay jaloore, dem nañ ba nekk fi champion régional, dem fi phase nationale, toogee quart de finale ak benn défaite. Mais loolu yëpp nag dañ koy gërëmee aussi suñu voisins yi, mooy ASC Fitmit, ASC Deggo, ASC Manko, ASC Jàppo, Golf Nord, parce que foofu lañ jàngee ñun ci ASC yooyu. Dama koy wax souvent parce que ASC yooyu ñooñu wan yoon bi. Ba ñu wanee yoon bi lañ si waroon def, yaakaar naa def nañ ko si. Lu may wax xale yi def, des fois boo jógee si dara da ngay nekk si, da ngay dem si leneen. Si leneen li mooy léegi nag lu ñuy xoolee ba former booy yu nekk si quartier bi, parce que tey Daaru Salaam war nañ am ay professionnels, mais bëgg nañ ñu leen di former aussi ñu def si sport ak éducation, parce que du ñu yem si sport bi rek. Mais tey ñoo ngi xool, am nañ ay programme ñu yor domaine sportif bi. Ñoom bu ñu fi nekkoon, ku mel ni ñoom grand Assane Gueye, ancien joueur Manko, ay ñoom Jarga Marena, ancien Deggo, ay Mbaye Gueye, ancien Fijmi. Kon xam nga ne taataan nañ, for nañ ci ñooñu lu bari. Ba tax na am na ñoo ngi doon jéem a taxawal ay genre centre lañ ko bëgg a def ci Yeesal bi. Ci Yeesal yi ñoom ñooñu ñoo koy encadré, ay ñoom Ousmane Sy, ay Papa Gueye, ay Adama Ndiaye coach, ay Tamsir Ndoye. Ñooñu ku leen dégg ci football Guédiawaye xam ne te ñoom ñëpp ay doomu Daaru Salaam lañ, mais dañ doon génn di ko jox yeneen ASC yi seen doole yooyu. Léegi nag ñooñu ñëpp ñooy retrouvé wu autour d'une table di xool lu ñuy former booy ak éducation, parce que du ñu yem ci football rek. Programme bi mooy dañuy xool ñuy jàng naka lañ leen di encadrer seen éducation d'abord, football bi doog a ñëw. Bëgg nañ d'ici 5 à 6 ans ñu ne joueur bi Daaru Salaam, Yeesal Daaru ñoo ko formé ba mu am lii mu am tey. Waaw, te loolu ñoo ngi siy dox. Moo tax ñëwul. Waaw, mais ñoo ngi si daal, ñoo ngi si ay programme yu ci xam naa yooyu yëpp. Après bu ñu demee ba ci biir dañ leen woowaat ñëw, commission bu nekk toog waxtaan ak yéen, ngeen xam tamit programme bi dafa yaatu te lu duuf si kii bi yëpp xajul si nag, waaw, lu duuf si nag bi yëpp xajul si cin li. Waaw, loolu daal mooy, mais ñoo ngi si daal.
Dama lay laaj rek, est-ce que mën nañu xam commission bi ñaata nit ñoo ci yëngu par rapport ak activités yi nga xam ne yéen ko taxawal fii?
Commission yi, 12 commission lañ amagum. 12 commissions yi nag am na ay sous commission si biir 12 commissions yi, maanaam comme commission environnement boo xamante ne maa ngi saluer sama frère Ibou Dieng de passage, moo xamante ne moom moo nekk ci commission boobu. Am na ay sous commission nag, ay hygiène, salubrité, ñoo xamante ne ay xale yu xarañ lañ, ñoo ngi ciy dox. Am nañ commission bu nga xamante ne aussi moo ngi maanaam relation extérieure yi. Suñu relation extérieure yi, ku mel ni Lamine Bara Cissé jiite ko, nekk premier vice président bi chargé des relations extérieures. Am nañ commission étude et stratégie nag bu nga xamante ne sëñ Ibrahima Diak moo ko jiite. Ibrahima moo ko jiite, di si dox, di si def liggéey bu mucc ayib moom aussi. Kii moom du ma ko présenté, moom Amadou Thioub mooy le secrétaire général. Moom it jàpp si commission yëpp, même ba si formation, moom moo ngi si éducation et formation encore. Am nañu commission santé boo xamante ne ñoom Mansour Dieng ñoo si nekk, ay ñoom ñu nekk si wàllum santé di si yëngu. Waaw, ñoom ñëpp ci am nañ tamit bureau de pilotage bu nga xamante ne suñu mag ñi Suñu mag ñi, ñoom ñoo ñu fiy xelal di fi waxtaan. Ñu mel ni ay doyen Ousmane Ba, doyen As Kama, ah, ay père Balla Ndiaye, ay père Lamine Baye Lamine Niang, ay ñoom Ware Faye, Adja Ware, ñoom ñoo ñëpp dafa am benn kii moom te ne ñoom ñoo koy gérer. Tey ñoom ñooy ñëw tënk, ñun ñu exécuter pour wane ne la main dans la main lañ bëgg a demee. Waaw, loolu moom ñoo ngi koy, parce que commission yi bari na. Commission sportive, comme lu ma la wax, ñoom Assane Gueye si nekk, ñoom Assane Gueye, ñoom Jarga Marena, ay ñoom Pape Mar Diagne, ñoom ñoo ñëpp vraiment macha Allah daal. Nañ ñaan Yàlla, Yàlla lafal ñu cat rek, waaw.
Ba nga waxee commission yi fi nekk, dañoo tudd mbiri développement aussi, te ku tudd développement da ngay wax projet ci jigéen ñi. Mënoo wax développement te doo laal jigéen ñi, ndax jigéen ñi ñu ngi taxaw di gis seen bopp.
Wàllum jigéen ñi moom, am nañ commission boo xam te ne AGR, ñoom ñoo ngi bokk ci étude stratégie, ñoom lañ ci boole noonu pour benn commission moom te ñoom ñoo ngi leen fi xalaat bu baax a baax ci wàllum formation yi, parce que gis nañ aussi léegi jigéen ñi fii, ku si sëyiwul, jàngoo, yaa ngi toog di kii, te war nañ la mën a jàppale ci côté formation. Formation du dañ lay jàppale ci formation nu nga war a duñ lay soqee dugub, nu nga war a kii bi, mais dem nañ sax ba ñun am na ñoo ngi xalaat sax formation yi nga xamante ne pour sax noo yoree sa kër, noo yoree sa kër, parce que dafa am solo. Te loolu formation boobu buñ ko amee, dinañ suñu doom yuy juddu dinañ xam ne ñii nii seeni waajur dinañ leen former, dinañ leen yar, yar gu yor, yar gu ci war, parce que loolu daf ñoo ñor trop. Soxna Jaara Jaañ moom waroon na fee toog teew. Moom aussi si soxna yi kii, ñoom Fatou Gueye Ndiaye, ñoom ñoo ñëpp ñoo ngi si commission yooyu di si dox. Te ku si nekk xam nga jigéen njëriñam si kër. Waaw, loolu moom ñun ñoo ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax, bokk na si ñu gën a kii, waaw.
Waaw, jigéen moom boo xoolee mooy borom kër léegi sax laay wax.
Waaw.
Waaye dañuy ñaan Yàlla ki yal na Yàlla motal yéen yi mu njëkk nekk ay jigéen ñu baax, jigéen ñu référence yoo xam ne nii lépp ñuy war taxaw ci liggéey bu baax, ñu ngi ko taxaw ci nu mu waree.
Amiin.
Waaw kay, gannaaw moo te am na solo, merci beaucoup mbokk yi, yeneen seen émission Quartier Modèle fii seen télévision TA TV. Waaw Modou, léegi dañuy waxtaan rek ci engagement bi ngeen am par rapport ak yeesal bi ngeen bëgg a taxaw wax ci mbiri technique, comme ngeen bëgg a travailler ay mbiri defaraat ay carreaux, ay kii, ay tali carreaux, pavé, ay pavé, merci, bëgg ko pavé nii, ndax loolu du xaw a jël temps par rapport ak fii di fi nekk ci ay suuf?
Dina jël temps parce que si programme bi am nañ programme yoo xamante ne à court terme la ak à long terme. Xëy na après cubbu bu jëlee moom dina si développé programme kii yi ñu xamante ne ñoo ngi si à court terme ak yoo xamante ne à long terme la, d'ici 5 ans, d'ici, waaw. Yooyu moom xam naa ne ak suuf si nii moom du doon lu yomb, mais ñu ngi siy liggéey daal, ñu ngi siy liggéey bu baax.
Mais est-ce que yaa ngi bàyyi xel déchets plastiques yi?
Waaw, xam nga comme HLM Paris, ñoom HLM amoon nañ pavage avant. Par rapport ak fii bu ñu état jàppalewul, dina xaw a difficile tuuti ak déchets plastiques yooyu dina xaw a difficile, mais luñ si war rek ñoo ngi ko siy dox, ñoo ngi siy wax ak ñu si war a waxal, parce que amoon nañ ko fii, c'était dans 3 ans passés. Boobu Yeesal Daaru Salaam juddoogul, mais dañoo jékki-jékki ñu ne ñu pavage bi yóbbu nañ ko feneen, mais fii daf si bokkoon, Daaru Salaam daf si bokkoon si quartier yi ñu waroon pavé, mais ñoo ngi koy relancer waat di xoolaat ak Promovilles ak maire ak yooyu, yenn kii lañ si mën a defaat pour.
Mais Promovilles boo koy dégg des fois day naan c'est bien avant 2020 wala boog sax c'est après entre 2018 et 2018, ndax jëlul temps diggante boobu ak léegi par rapport ak liggéey bi ñu waroon taxaw def ko fii nii ci quartier bi?
Waaw, non, xam nga ñun Yeesal ak Yeesal Daaru Salaam, sens bu ñu am mooy politiciens yi, comme nuñ koy waxee, des fois seen quartier yi la ñuy privilégié, ñu baal ma si kii bi, mais ñun sens bu ñu am mooy politiciens yëpp ñoo ngi si biir Yeesal Daaru Salaam. Parti boo mënti nekk yaa ngi si biir Yeesal Daaru Salaam. Loolu suñu sens la, suñu avantage la. Yaakaar naa ku nekk di nga xëcc indi si quartier bi, te boobaa dina gaaw, incha Allahu rabbi.
Ok, yéen seen émission Quartier Modèle fii seen télévision TA TV, ñu fas yéene taxaw waxtaan cette fois-ci ak monsieur Amadou Abdoulaye Thioub. Monsieur Thioub, ñu leen nuyu.
TV di leen dalal, di leen wax bisimilah. Donc di fas yéene déglu leen, tontu seen i laaj, incha Allah.
Nag dama tàmm monsieur Thioub nag, xam nga, c'est une très longue histoire. Ma daal li ci ëpp nag monsieur Thioub laay wax par rapport ak Modou Laye, mais yaakaar naa ne vous me comprenez. Dañuy waxtaan rek en tant que juriste, nag nga gisee liggéey bi par rapport ak plan juridique bi, nu ñu ci war a mën a taxaw mu ngi ko ci saytuwaale.
Bon, merci beaucoup Mar. Laaj bi am na solo trop, parce que balaa may wax en tant que juriste, damay wax en tant que membre et de Yeesal Darou Salam, en tant que secrétaire général donc de Yeesal Darou Salam. Je pense que ni poste la bu stratégique boo xamante ne xëy na bu fekkee occupé nga ko, dina bëri yu bëri yoo xam ne du ump. Donc comme ni nga ko waxee, sur le plan juridique, donc parce que tey jii bu ñu waxee, que ce soit muy association, que ce soit muy fondation, que ce soit muy GIE, lu mu mënti nekk, dafa am benn statut juridique boo xam ne war na ko mën a am. Donc loolu moo ñu mën a permettre ci parfois suñuy def yenn activités, yenn démarches yi, donc war a mën a décrocher yenn partenaires yi. Kon loolu, je pense que mooy première étape bi nga xamante ni donc dox nañ ci te am nañ ci jéego yu sori yoo xamante ni vraiment réussir nañ ko. Te incha Allah, xam naa ne côté boobu moom, xaw ma ban, mais côté boobu moom duñ ci am benn problème, incha Allah rabbi. Waaw, duñ ci am benn problème.
Quant à vous rek moom, on a confiance ça. Yow moom, macha Allah, yow moom, on peut dire sax comme entre autres rek RAS avec monsieur Thioub. Mais dañuy waxtaan ci taxawaay bi ñi nga xam ne am nga ko am en tant que secrétaire général, naka la ko askan wi gisee?
Waaw, xam nga, ñun ñëpp ci quartier bi ñu dëkk, donc ñu woote pour Darou Salam. Et je pense que ne bu fekkee dañu woote pour Darou Salam, lépp luy intérêt personnel wala intérêt partisan dafa war a tegu de côté. Donc le seul intérêt bi nga xam ne moo fa war a nekk mooy intérêt Darou Salam. Et je pense que ni population bi comprendre na notion boobu, comprendre que ne aujourd'hui ñun ñëpp nous sommes des fils de Darou Salam, parce que comme ni ko Modou lay waxee léegi, Darou Salam xaw ma lu mu manqué, mais du ay ressources humaines. Donc macha Allah, ci domaine yëpp Yàlla may nañu, am nañu xarañte ci domaine bu nekk. On a des ingénieurs dans tous les domaines, diplômés dans les plus grandes universités. Kon je pense que ni foofu amuñ ci problème et que ñëpp comprendre nañ aujourd'hui le concept Yeesal Daaru Salaam, mooy que ni ay doomu Daaru Salaam ñoo taxaw fas yéene. Bu ñu waxee yeesal, mooy beesalaat, defaraat Daaru Salaam. Te bu ñu nee defar Daaru Salaam, ku nekk fi nga dëkk foofu ngay tiitaroo, ku nekk fi nga dëkk foofu ngay sago. Te je pense que ni askan bi nga xam ne dëkk nañ ci comprendre nañ ko. Moo tax méttiwul trop, parce que bi ñu wootee rek, ku ci nekk am na ñoo xam ne xaaruñu sax ñu woo leen, parce que xëy na yàgg na nekk seen mébét, yàgg na nekk seen objectif, te xëy na amuñu woon structure wala amuñu woon occasion bu mel ni Yeesal Daaru Salaam pour ñu mën a jàpp ci quartier bi, mën a jàpp ci gox bi pour que mu jëm kanam. Moo tax bi ñu lancé Yeesal Daaru Salaam, am na ñoo xamante ne fi ñu nekk sax ñoom ñoo woote automatiquement, ils sont partants, bokk nañ ci Yeesal Daaru Salaam et pare nañ ci domaine yëpp pour accompagner donc structure bi nga xam ne mooy Yeesal Daaru Salaam. Kon loolu ñun dama yaakaar daf di gën a faciliter tâche bi. Comme ni ko Modou lay waxee nag léegi, askan bu ñu jiitoo rek, jiitalee rek, sas nañ la, parce que lépp loo def rek bu ñu ko xeeb ci loo xamante ni ci lu baax la, parce que tey nit ñi du dañ leen gën a xam, du dañ leen gën a jàng, du dañ leen ëpp daraja, mais dafa ne fekk ni mbir moo gis rek foog am ñu jiitu, am ñoo xam ne ñoo accompagner. Donc ñun ñi nga xam ne ñun ñu jiiteeg ñi nga xamante ne ñoo ñu jiital, ñun ñëpp ñoo ci bokk ci liggéey bi. Xëy na ñun ñooy figurants yi rek, mais ñi nga xamante ne sax ñoo topp, ñoom ñooy def le travail dans le noir, parce que bëri na mbir yu bëri yoo xamante ne aujourd'hui, tey jii buñ jëlee ñu mel ni commission sociale yi nga xamante ne ñoom ñooy def recensement yi, dugg ci biir quartier bi di demander askan bi à ce que ñu dugal seen loxo ci Yeesal Daaru Salaam. Donc je pense que loolu c'est le travail le plus difficile et pourtant ñooñu ne sont pas vus sous les caméras, mais ñooñu, je pense que liggéey bi gën a am solo ñun ñu ngi koy def. Donc vraiment, je pense que ne liggéey bi daal pour l'instant métteegul, ndax lu tax? Parce que ñëpp ci jàpp, te loolu je pense que ne bu ci ñëpp jàppee rek, pour mu jëm kanam dafay yomb.
Waaw, monsieur Thioub, ñu ngi wax ne que yow aussi, en dehors du secrétariat, vous êtes aussi enseignant.
Oui.
Ndax yaa ngi bàyyi xel xale yi fi nekk? Ba léegi en tant que enseignant, bu weesoo secrétariat bi, da ngay taxaw di nga ci ay mbiri étude, ndax yaa ngi bàyyi xel fii xale yi ak seen i étude? Ndax dañuy wax yeesal, te yéen boo yeesal rek doo taxaw di xool quartier rek, foog nga xoolaale askan wi fi nekk, surtout nag ndaw yi. Ndax loolu boo xoolee yaa ngi koy bàyyi xel actuellement?
Mar, question bi am na solo trop, dans la mesure où ku wax développement wax éducation, parce que y a deux choses yoo xam ne si le développement reposé, muy éducation, muy santé. Donc qui dit santé dit sport, parce que souvent on a l'habitude de dire: un esprit sain dans un corps sain. Te loolu lépp lu koy indi mooy sport, étude. Donc c'est important. Donc pour vous dire que ne Yeesal Daaru Salaam am na ay ambition, am na ay objectifs yoo xamante ni peut-être suñ fekkoon expliqué nañ cahier de charge bi, ñu gis ne sur le plan de l'éducation, sur le plan de le sport, donc Yeesal Daaru Salaam am na ci ay ambition, am na ci objectifs yoo xamante ni à court, long et moyen terme yoo xamante ni vraiment Yeesal mi ngi ciy dox ay jéego yu baax a baax. Lu ci mel ni comme tey jii Daaru Salaam, ñëpp xam nañ ni école 13 mi ngi samp si biir Daaru Salaam.
C'est dire que loolu bokk na ci ay préoccupations Yeesal Daaru Salaam, ba nga xamante ni ñun fas yéene nañ apporter suñu pierre à l'édifice ci biir école Yeesal Daaru Salaam, donc ci biir école 13, donc que ce soit muy sur le plan des infrastructures ou bien sur le plan même de la formation des élèves. Parce que tey jii li ñu gën a bëgg mooy, li ñu gën a amal solo mooy fexe ba booy yi am éducation de qualité. Éducation de qualité, bu ñu ko waxee, bokk na ci logistique bi nga xam ne moo leen mën a permettre ñu def éducation, def informatique. Tout le monde sait qu'aujourd'hui l'informatique donc mooy outil enseignement. C'est le monde aujourd'hui. Donc yow, tu as été à Siga, comprendre nga aujourd'hui la notion, comprendre nga vraiment donc l'importance de l'informatique. Donc damay delluwaat sant Yàlla et je m'en réjouis. Aujourd'hui ma nekk devant sama ancien étudiant boo xamante ni vraiment maa ko jàngal. Donc tey mu ñëw toog, loolu fierté la. Donc lii rek dafa doy exemple ci li nga xam ne ñun loolu la ñuy xaar ci jeunes yi nga xamante ni ñoo dëkk Daaru Salaam. Mais avant loolu, dina am benn mission de sensibilisation boo xamante ne on va sensibiliser les parents, sensibiliser les élèves, xamal leen ni aujourd'hui ñoom dañu war a bokk sur les dirigeants de demain, parce que comme ni ñu koy waxee rek, les fruits de demain se trouvent dans les graines d'aujourd'hui. Donc xale yi, doo bàyyi ba ñu nekk mag nga former leen, mais dès à présent nga leen di former, former leen ci esprit de leadership, former leen ci par exemple les métiers de l'avenir, comme on dit. Parce que tey jii bu ñu waxee formation rek, du njàng mi rek, mais aujourd'hui il y a des gens yoo xam ne aujourd'hui ils ont besoin d'une qualification professionnelle. Am na ñoo xam ne xëy na peut-être njàng wees na ci ñoom, mais peut-être métier weesul ci ñoom. Am na ci ñoo xamante ne peut-être dem nañ école def formation am ci diplôme, mais am na ñoo xam ne demuñ école mais jàng nañ métier ba am ci diplôme. Ñooñu tamit laaj na ñu leen di accompagner, di leen encadrer ba nga xamante ne ñoom aujourd'hui, parce que ki nga xam ne c'est un mécanicien aay na, tout le monde sait que mën na liggéey, mais du point de vue bind ci yenn mbir yooyu dañuy poser problème. Kooku laaj na ñu accompagner waat formation ba nga xamante ne du am dara lu ñuy envier ki nga xam ne dafa dem jàngi école de mécanique. Donc yëpp ci ay projet la yoo xamante ne Yeesal Daaru Salaam am na ko en main, te incha Allah d'ici peu de temps dinañ gis ne vraiment projet yi dinañ ko commencé, parce que dafa nekk loo xam ne dañuy commencé ci benn période bu difficile, muy période Covid 19 bi. Activité yu bëri baare ñu, donc mënuñu def ay rassemblement, mënuñu def ay sensibilisation, tout ça. Mais incha Allah bu ñu Yàlla dimbalee ba mbas bi weesu, di nga gis ne Yeesal Daaru Salaam, il travaille dans le noir. Donc ñu ngi nekkoon ci suuf di liggéey pour que bu ñu demee ba mbas mi, Yàlla may ñu mbas mi ju fekk jàmm, donc ñu mën a étaler, commencé suñu activité, incha Allah rabbi. Te comme ni ko président waxee rek, je pense que ne waxuma la HLM pare, mais dañ koy tripler. Li HLM Plein def benn, dañ koy tripler, incha Allah rabbi. Non, du yomb. Loolu tax muy neex, parce que lu yomb waxuñu ci dara. Dañu bëgg ñu xam ne ñun tey ji bokk nañ ci acteurs yi nga xam ne ëllëg, parce que suñuy doom ñooy màgg ëllëg. Su quartier bi amee nu mel, ñun am nañ ci responsabilité, muy ci bu baaxee, muy ci bu bonee. Parce que bu ñu taxawee tey quartier bi am nu mel, ñu màgg, ñoom dinañu laaj ñun suñu taxawaay, ñun fan la ñu nekkoon, ñoom bi nga xam ne quartier bi mi ngi meloon. Su baaxee, di nga xam ne ñun grand yi fi nekkoon, ñoom ce sont des exemples, posé nañ les pas, ñun ñoo war a compléter li ci des. C'est important parce que développement ca gox lay commencé, li ñuy wax bay sa weewu tànk. Donc te Yeesal Daaru Salaam ci loolu la commencé. Yeesal Daaru Salaam du fi yam, mën nañ dem bay wax Yeesal Sam Notaire, dem bay wax Yeesal Guédiawaye, dem bay wax ainsi de suite, ainsi de suite, parce que loolu mooy objectif bi. Incha Allah rabbi, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla motal ñu ko.
Di jàng, nekk ci ay études, nekk xale di jàng. Mais man damay wax rek, xale yu jigéen ñi, des fois dañuy taxaw dina xale bu jigéen njàngam du yàgg. Ndax yéen a ngi bàyyi xel xale jigéen yi fi nekk, ñu fas yéene taxaw nekk fii, dem école, fas yéene faa toog ba am seen diplôme bay instant bi? Loolu yéen a ngi taxaw di ko porter comme combat?
Aussi tamit, je pense que ne xëy na slogan bu yàgg la boo xam ne dañuy faral di wax njàngum jigéen jarul ñu sori, mais aujourd'hui même les parents savent que jàng moom appul góor ak jigéen, parce que aujourd'hui amul poste de responsabilité bu am fii ci réew mi te jigéen occupé wu ko. Xëy na président bu jigéen rek la ñu amagul, mais amul benn structure booy dugg boo xamante ne même après la deuxième personnalité boo xamante ne de l'État am nañ ko fi muy jigéen, am nañ fi premier ministre jigéen, am nañ fi lépp ci loo xam ne. Kon je pense que ne aujourd'hui même boo demee ci école sax dañuy gis ni, bon, je peux prendre l'exemple de mon établissement Siga, tey jii boo fa demee, jigéen ñi ñu ëpp góor ñi. C'est-à-dire que aujourd'hui jigéen ñi fonk nañ njàng ba ci réussite bi. Boo duggee tey jii ci bac bi, taux de réussite bi ci jigéen ñi la que góor ñi. C'est-à-dire que aujourd'hui jigéen ñi comprendre nañ lan mooy avantage yu jàng, lan mooy, et puis ñoom ñoo ëpp possibilité pour jàng. Je pense que ne Darou Salam n'est pas en reste par rapport à cette question. Je pense qu'ils ont bien compris, surtout Yeesal Darou Salam mooy li.
Bon, monsieur Thioub, merci beaucoup ci réponse yi. Mbokk yi, yéen seen émission Quartier Modèle fii seen télévision TA TV. Léegi nag dañuy ñëw taxawaat waxaat ci monsieur Modou Laye Ndiaye, ñu fas yéene taxaw wax ak moom ci yenn programme yi xam ni balaa ñoo tàggatoo. Grand Modou, dañuy waxtaan rek ci benn point boo xam ne c'est assez sensible, mu le plan social par rapport ak dëkk bi, yeesal bi nga fas yéene def ak askan wi, mais yéen a ngi taxaw di ko bàyyi xel ci nu mu waree.
Waaw, ñoo ngi koy bàyyi xel parce que côté social ak Daaru Salaam dafa jiitu Yeesal bi, parce que tey nekk na quartier boo xamante ne boo fi duggee, naqar am fi wala bànneex wala leneen ak safaan ba, di nga gis xale yi nu ñuy jàppalante. Loolu dafa gën a dal suñ xel bañ ñemee porté Yeesal Daaru Salaam, parce que entente bi am na fi, macha Allah. Côté social bi aussi, nuñ koy xaaree, xam naa ne dina jéggi na suñu. Waaw, côté social bi moom, macha Allah, parce que léegi nii rek lañ ñuy woo ay intervention yoo xamante ne si waa ONAS la. Loolu social mënu koo gën a rëy. Nit nekk si biir ndox bi, kii am ay problème, ñu xalaatuñ kenn lu dul Yeesal Daaru Salaam. Ay doomu Daaru Salaam dem taxawu bañ defar ko. Léegi ngay dégg message bi ni ma koy wax cubb. Kon loolu sant Yàlla la. Social bi avant Yeesal ñoo ngi si te dañ ciy gën a sax. Waaw, parce que lu ñuy wax naan jaamu Yàlla si jaamu Yàlla yi, comme lu sëñ Aziz di faral di wax. Parce que loolu dafa yàgg, daf fee yàgg. Cubb mi lu muy def si social mënu ma la ko wax, man mi mënu ma la ko, mënu ma ko, xaw ma nu mu toll. Parce que am na récemment rek, jarul sax ñuy si kii, ñëw na ne ma kii cas social la, nañ leen xool nuñ ci taxawee. Moi je participe, lii laa joxe, ku si nekk na nga xool lu nga def, te mënoon na ko see bañ a fekk, parce que loolu dañ ñu ko mooñaale. Social ñun dañ ñu ko mooñaale. Mënuñu gis tey maar am problème, mënul nekk, parce que maar bu amee problème, ñun ñoo am problème. Cubb bu amee problème, ma am problème. Ba tax na it ñoo ngi gërëm bu baax a baax a baax suñu doyen yu fi nekk, ku mel ni doyen Ba, du ma jóg si di ko gërëm, doyen Askama, ñoom grand Mafal, ñoom ñëpp si social Daaru Salaam dañ ciy jàpp ba nga xam ne ñii nii luñ mën ak luñ mënul ñoo ngi koy def. Même dinaa la jox benn kii si période pandémie bi, Covid bi, ba ñuy joxee don yi, bañ ko joxee ba pare, xam nañ ne mëtewul quartier bi, mais délégué woote na ne ah, lii kat buñ bàyyee nii dina metti, nañ leen xool nan la ñuy defee social. Mais fexe nañ ba kër gu ne saaku ceeb dugg na fa à notre manière, ak ñu nga xamante ne jàpp nañ si ba loolu sotti. Kon social avant Yeesal, après Yeesal dafay am ci biir Daaru Salaam. Loolu maa ngi koy santé aussi ñu si jàppoon ba mu taxaw, ku mel ni ay ñoom Ndey Fall, ay Ablaye Mbaye, ñoom ay autorités yoo xam te ne ñoo ngi si quartier bi, ay Ibou Dieng, ñoom politiciens yi, sama mbokk politiciens yi ñu bañ a dégg.
Sama gars yi.
Waaw, sama gars yi daal laay wax daal, comme ñoom ñëpp daal ñoo ngi jàpp daal. Lii moom bu ko dara yàq, macha Allah, nañ gën a jàpp. Ñoom ñëpp a ngi jàpp ci social bi. Waaw, ñoom ñëpp vraiment, politiciens yëpp jàpp nañ si bu baax a baax. Te lii encore une fois, Yeesal Daaru Salaam du amul benn appartenance politique ni religion. Dama ko fàtte woon de si début bi. Tarixa yëpp a ngi si, parti politique yëpp a ngi si, diine yëpp a ngi si, pour Daaru Salaam jëm ca kanam. Loolu dong mooy suñu kii, du leneen. Tey ku ko bëgg a jël moomee la ko benn tarixa, ah yow la, mais du Yeesal. Ku ko bëgg a jël moomee la ko benn parti politique, yow la, mais du Yeesal. Yeesal doxul si loolu. Ku ko bëgg sax ngir Yàlla rek nga kii ñu daal. Waaw, mais Yeesal moom nañ ànd nekk benn, nekk une famille, nekk ci social bi. Beneen bi aussi, xam naa ne ñoo ngi ci ay question ménage yu ñu nekk di préparer pour dugg ci kër yi, waxtaan ak kër yi, def recensement bi, xam kër yi lan mooy seeni problème. Am na yu ñu xam, mais am na ñoo xam te ne xamuñu ko, mais ñoo ngi ci comme lu cubb wax, pandémie bi moo ñu xaw a ralentir, mais bu jeexee dinañ gis ne ñii nii ñoo ngi woon dans l'ombre di liggéey. Te Yàlla na Yàlla def mu gaaw jóge fi ba suñu mbébét yëpp antu, incha Allah rabbi, même main d'œuvre beeg yëpp, parce que bëggatuñ aussi fii Daaru Salaam ñuy jëli mécanicien te mécanicien am fi. Bëggatuñ maçon luñ fiy liggéey lu si biir Daaru Salaam te maçon am fi. Maanaam la main dans la main moom lañ bëgg fii, te ñoo ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla lafal ñu cat. Waaw, sama mbokk ouvrier yi laay waxal, ñoom ñëpp aussi ñu xam ne Parce que ñoo ngi siy dox, ku si nekk sa métier, ñoo ngi xool secteur bu nekk yan métier fa am, ñan kii yëpp ñoo ngi siy xool pour kii, même bu dee lu newul fii, luñ mën a lijjanti ji si état wala leneen, ñu jox leen ko, ñoom ñu dem am si lu ñu indi teg ko fii si quartier bi, incha Allahu rabbi. Loolu moom ñoo ngi si kii bu baax a baax.
Mbokk yi, yéen a ngi seen émission Quartier Modèle fii seen télévision TA TV. Léegi nag ñu fas yéene taxaw waxtaan ak grand Mansour Fall. Sëñ Mansour, ñu lay nuyu.
Xaj maam, ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax a baax. Di nuyu mboolem ñi nga xàndal waa Argentine TV. Nuyu leen, ziar leen bu baax a baax, bég ci recevoir leen tey ci suñu quartier.
Waaw kay, mbokk yi, Mansour Fall mooy ki nga xam ne moo doon dégg lépp loo xam ne nii moo ajoog mbiri communication fii ci quartier Darou Salam, ci mbiri yeesal bi en particulier cela. Léegi nag sëñ Mansour, dañuy ñëw waxtaan ci quartier bi par rapport ak sécurité bi fi nekk, te it nag ak xale yi ci nu mu waree, ndax yéen a ngi bàyyi xel xale yi ak sécurité bi aussi, loolu moom lu am solo la.
Waaw, alhamdulilah, jërëjëf ci question bu am solo bi nga xam ni moom nga laaj, muy wàllu sécurité nga xam ni jafe-jafe la ci réew bi yëpp, rawatina ci fii ñi nga xam ne ñoo ñuy tuddee banlieue bi. Waaye nag ñun ñu ngi koy waajal parce que ñun doomu quartier bi lañ. Xam nga bi nga xam ne moo nekk biir quartier bi, quartier bi loo xam ne bu soxla assistance ci wàllu sécurité la bu baax a baax. Moo tax ñu ngi ci waajal, ñu ngi ci wàccaay bu yeesal daaru. Dañuy fexe ba am benn brigade boo nga xam ne brigade bu dëgër lay doon, boo xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu sécurité ci quartier bi. Xëy na du doon brigade comme yi ñu xam ne nekk brigade ba nga xam ni ñun li ñu soxla ci suñu quartier ci wàllu sécurité dinañ ci mën a dimbali ba kenn ku ci nekk soo guddee di ñëw sax sa xel dina dal. Brigade la boo nga xam ne ñu ngi koy xool d'une première temps, yi ñu xool ci biir doomu quartier bi, parce que bay sa tànk. Kon doomu quartier bi la ñuy njëkk a ciblé, xool ñi nga xam ne mën nañ leen a encadré, former leen ci ñi nga xam ne ñoo ko jàng ba ñu maîtriser lan mooy sécurité ak ban yoon lañ koy jaaree ak li nga xam ne moo ci aju yëpp, ñu teg ko ci seen loxo. Ñu ngi ciy waajal wàccaay bu am solo sax, ndax bëgg nañu balaa yàgg, incha Allah ci.
Waa kay, sëñ Mansour, yal na ko Yàlla mottali. Mais dañuy waxtaan aussi ci dëkk bi, ndax Darou Salam dañuy faral di naan dafa lëndëm, ndax yéen a ngi bàyyi xel ci jëmi jamono ak yeesal bi ni en particulier def fa ay lampe yi, mbedd yi mën a leer ci nu mu waree, comme ni ngeen taxawee xool ci HLM Paris.
Waaw, ku wax ci wàllu sécurité di nga wax ni daf ci am branche bu am solo, mooy éclairage public. Dafa nekk branche bu am solo ci wàllu sécurité. Moo tax mënoo sécuriser benn quartier loolu da nga fexe ba quartier bi mu leer, ba nga xam ne fu waay mën a toll, yow mi nga xam ne yaa koy bàyyi xel, di nga ko mën a gis, di nga mën a jàkkaarloo moom saa su nekk. Looloo tax ñu ngi koy bàyyee xel. Am na équipe boo nga xam ne def nañ tour bi, Ibou Koli ci équipe boobu la bokk. Ñu wër quartier bi, xool yan point, yan koñ mooy koñ yi nga xam ni war nañ fa am làmp. Saytu nañ ko ba am nañ ci yenn secteur yoo xam ne xool nañ ko ba commencé nañ ko sax. Ma wax ne dañ koy waajal, mais commencé nañ ko ku mel ni ndimbalu ku mel ni laati nga xam ne doomu quartier bi la, def ci liggéey bu am solo. Ba pare laqatu delluwaat ci ginnaaw. Commencé nañ ko, dañuy continuer nag ak yeesal daaru bi ci kenn ku ci nekk, doomu daaru yi, kenn ku ci nekk li mu mën da koy indi, ñu booleeg li fi am, ñu fexe ba balaa yàgg ñu gis quartier bi dootuñu bàyyi xel benn koñ boo nga xam ne koñ bu la dem. Loolu moom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Mansour, jërëjëf ci tontu yi, am na solo trop. Léegi mbokk yi, ñu ngi ci cappaandawu émission bi, ñu fas yéene taxaw wax ak grand Mor Leye, mu ñëw wax nu muy tàggatoo, le mot de la fin.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di leen gërëm yéen waa TA TV, yéen ñu ñu may opportunité tey ñu exprimer wu si yeesal Daaru Salaam, ba ñu xamul woon xam lan mooy yeesal ak lan lañ si xaar. Di gërëm aussi suñu waa bureau bi yëpp, bureau yeesal Daaru Salaam. Bureau bi moom, boo ko tuddee mooy tudd nga tête de commission yeeg ñu bokk si sous commission yeeg membre yëpp daal. Di gërëm quartier bi daal en général, mais di beral gërëm bi aussi suñu doyen yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy tette. Boo limee di nga juum, mais di nga am ñi nga xamante ne mënoo leen ñàkk bañ a gërëm aussi, ku mel ni doyen Ousmane Ba, doyen Askama, ay Père Balla, Baye Lamine Niang, ñu nga xamante ne Duñ jóg si di ñu soññ, duñ jóg si di ñu ñaax, duñ jóg si di ñu conseiller. Kon ñoom ñooñu ñëpp vraiment ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di beral nag gërëm sama xarit, il faut ma gërëm ko, muy Pape Seck. Pape Seck, nu ma mel Daaru Salaam, Yàlla ak Pape Seck. Mënuma wax si TA TV tey te tudduma Pape Seck. Kon Pape Seck, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax si conseil yu ma doon jox ba lii tey ñëw tegu sama loxo. Kon Yàlla ak moom. Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di gërëm tamit sama mag yi ak sama frère yi ma dëkkal ak ñëpp. Vraiment ñoo ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla lafal ñu cat, dàqal ñu seytaane, parce que àndum xale la te it Yàlla na Yàlla dàqal seytaane, parce que entente bi moo ngi fi. Heure bu ne la ñuy wootante. Mansour mi ñeme naa toog ba minuit léegi woo ko, lépp Yeesal Daaru Salaam moo ko indi. Ibrahima Diak dañuy toog ba minuit commencé di waxtaan jëm 1 heure du matin, jëm 1 heure du matin. Kon loolu yëpp Yeesal la ko indi it. Di gërëm ñoom ñëpp vraiment, di gërëm Ibou Dieng, bàyyiwuma kenn, boo limee rek di nga juum. Ñoom Lamine Bara Cissé, tout le monde, bureau bi daal bàyyi fàttewuma kenn. Ñoom soxna Maam Jaara, ñoom ñëpp ñoo ngi si liggéey bi, Maam Jaara Jaañ, vraiment macha Allah. Yéen it ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di beral nag gërëm sëñ Aziz, moom mu nga xamante ne moom moo initié Yeesal HLM Paris bañ dem foofu sàkku ji woon. Kon ñoo ngi koy gërëm moom it bu baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, yàggal fi taxawaayam baax a baax. Jërë ngeen jëf yéen ñëpp.
Waa kay, grand Modou, jërëjëf. Ñu ngi leen gërëm di la sant, di la ñaanal Yàlla, te di ñaan Yàlla na Yàlla mottali yéene yi ni nga bëgg ci Yeesal bi, yéen na ko Yàlla defal. Vraiment am na solo trop, vraiment macha Allah, am na solo.